Man daal, bi ma ñëwee fii, wax dëgg Yàlla, damaa jaaxle parce que Médina, yaakaar ñu woon ne salle yi dina vide nii ba nit ñi di ñëw voter. May ñaan rek képp koo xam ne yaa ngi Médina nga fay yeewu, ñëw leen ngeen voter, parce que man, wax dëgg Yàlla, bi ma duggee fii damaa jaaxle daal. Waaw, li ma njëkk a def moom mooy jaaxle lu tax nit ñi ñëwuñu voter. Loolu moom lu ma jaaxal la daal. Moo tax nag fii yàgg nañ dem élection, kenn mësul wax taux Médina vote bi baaxul. Chaque jour dañ naan ci taux yu gën a baax si Dakar, si 19 communes yi, Médina si lay bokk. Kon nag tey bu taux bi mel nii, lu ma jaaxal la daal.
Mais am nga yaakaar fi ak ngoon mu changé?
Incha Allah, il faut nit ñi ñëw voter. Nit ñi bu ñu mer, bu ñu nit li nga war a nekk, li nga war a def, da nga ko war a def, ñëw voter même fu lee yow, parce que aussi député, il faut nit ñi comprendre, député pouvoir lay mën a àndal, parce que dafa war a voter programme gouvernement. Mun na nag discuter, wax xalaatam, kooku kenn mënu ko bañ. Mais bu dee yow wax nga sa xalaat aussi, vote bi ñi ëpp rek la ñuy voter. Mais li am vote mooy dem am na démocratie, nañu wax dëgg. Kon na nit ñi ñëw voter. Affaire député, démocratie la. Nit ki da ngay voter, dañ naan loi bi lii la wax, kan mooy d'accord, ñii ne d'accord naa, ñii ne d'accord uma, mais ñi d'accord ñu appliquer ko, doxal ko, loolu rek la. Xam nga, manque de confiance, nit ku ne ak nature am. Fii tey am nga fi député yoo xam ne ñu ngi def ni ñu war a def, défendre citoyen bi. Xam li am solo mooy député bi, yow mun nga ko woo, am sa soxla wala sa benn patron di la teg daan, député bi ànd ak yow dem régler problème boobu. Mais loolu du ko wax ci presse, du dem feneen di ko wax. Am na député yoo xam fekk nañ ay malade ci hôpital, dimbali leen, ñeneen ak ñeneen. Donc député bu nekk ak compétence am ak xolam fu mu mën taxawu nit. Député diw laa, kooku ko loolu kooku moom la concerné. Moom dëkk ba mu ko waxee, naka waa dëkk ba bañ a voté moom bu ko neexee. Mais li am solo, demal nga voté ji. Même booy contre nit ki, demal nga ne ko yow dama la contre, nga voté keneen. Mais lii fi am ni tey si Médina lu ñaaw la, dañ ko rafetlu ñu ko. Dañuy xamal ñëpp nañ ñëw voté, parce que vote bi, député dafa am solo si réew, assemblée dafa am solo si réew. Kon ku si nekk na ñëw voté. Ki ngay voté nag, yow yaa ko xam, mais na nga ñëw voté, moo am solo.